Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bon, vidéo bi ma dugaloon, dama gis ñu bari di ma message ni ma naan ko expliquer. Lii crème épilatoire la, boo am baax na. Moom ngay jël ak xorom wala pierre d'alun, boo si am baax na, nga mélange ko, boole ko, mélange ko. Léegi soo ko mélangé, pâte bi nii lay mel. Pâte baa ngi, dama ko mélangé. Léegi bu nekkee dafa dang, danga siy def tuuti ndox, tuuti rek, pour mu mën a pénétrer wu, ndax bu dangee du gaaw a pénétrer wu. Léegi boo ko jaxasee ba mu jaxasoo, nga jël, bu dee ci kanam gi la, lii laa leen di conseil, ngeen jël ko cure-dent bi, ngeen jàpp xool fi karaw bi am, ngeen def ko fa. Bu leen ko raatale ci kanam bi yépp, fi am rek foofu ngeen koy def. Ngeen bàyyi ko 10 minutes wala 15 minutes, wala su demee ba wow ba ngeen xam ne wow na, ngeen dindi ko, raxas ko mu deñ. Ngeen def ko 3 jours, di ngeen gis karaw bi foofu day deñ ba set wecc. Léegi nag traitement bi day continuer, ndax su deñee mën na, comme par exemple soo doon toog, boo ko dindee wat ko, nga daan toog ay 2 semaines, 3 semaines muy doog a. Léegi nag par exemple bu nekkoon da nga doon watu di toog 2 semaines, 3 semaines muy doog a ñëw, bu dee bii la, mën nga boo ko xasee ba def, mën nga toog 2, 3 mois doo gis karaw, ba 4 mois doo gis karaw. Léegi su ñëwaatee, dangay defaat même chose. Su ko defee, continuer traitement bi, di nga dem ba yow dangay gis ci foofu noonu karaw amatul, dangay toog doo gisati karaw, danga naan lii mën a nekkee. Su nekkee sa bés dafa dëgër dëgër nag, dañ problème la, mënul dañ, dina dem ba lii da koy rey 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 ba karaw gi day fiin, da koy rey ba karaw gi sew ruuc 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 ruuc, mel ni karaw naturel ni si kanam, nga xam ni kenn du ko gis, yow mi borom sax doo ko gis. Si commentaire bi dama gis ko ni lii daa fort, am na ñu muy jox picc. C'est vrai, mën na fort ci yaramu ñeneen ñi, du ñëpp. Bu nekkee danga koy ragal mu fort sa kanam, bii pâte dentifrice nga koy remplacer. Pâte bi ngay patoo ak xorom nga jaxase ko, même chose ak ndox bi, wala pâte bi ngay patoo ak pierre d'alun boo si am. C'est que bii moo gën a efficace. Bii moom boo ko defee day gaaw a deñ, te mën nga ko appliquer comme sa loxo yi boo bëggee karaw bi dañ, wala si tànk, foo bëgg mu dañ rek danga ko fay. Léegi si vidéo bi dama leen fàtte wax, soo leen defee application ba raxas ko ba pare, da ngeen si def karité, ngeen kii ko, comment dire, ngeen def ko si, diw ko ci, diw ko si. Boo ko ci diwee ba xam ne lii santi ngeen ni dañ na, ngeen fomp ko, leen ko fa bàyyi muy yàgg. Wala bu nekkee am ngeen huile d'olive, ngeen diw ko fa. En tout cas foo leen ko mënti def, boo leen ko raxasee rek, wut leen karité ngeen diw wala huile d'olive. Boo leen ko toppee traitement bi, ngeen respecté ko, dina dem ba yéen doo leen gisati karaw. Karaw bi bu demee nag ba dëgër, ba nga xam ne lii dafa dëgër, dina dem, dina ko rey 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 ba dina sew ruuc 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 ba nekk lu invisible, loo xam ne kenn du ko remarqué sa kanam.